Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Jërëjëf ami internet yi nga xamante ni yéen ñuy bàyyi xel sur Bprod, amaat mbégte ak contentement comme ni nga ko defee saa su ne. Ngoonalu lamb Duudu ak Buur, ñu ngi leen di nuyu mbokk yi. Mais comme ni nga defee saa su ne rek, di ñaanal aji dawlu yi, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Ñu nekk si hôpital yi, Yàlla na borom bi fogg seen bopp ñu jóg, waaye ñu caabi féete ginnaaw, Yàlla may leen ñu génn. Ñi nekk bitim réew, ñu ñaanal leen, Yàlla may leen ñu am lu ñu indil seen njaboot yi. Sénégal, di ñaanal ñëpp jàmm. Defe naa ni saison ren bi làmb bari na coow trop trop trop, waaye ñan ñoo indi coow li? Mooy kër bukki yi, ñoom Baye Ndiaye le malfaiteur indi na coow li, déclenché na fi làmb bu ne. Sëñ Buur, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la ndokkeel, bàyyi la nga nuyu ñi ñuy seetaan site Bprod.
Jërëjëf Doudou, yow ñoo ngi lay nuyu, di la fay, di la ziar bu baax. Xanaa di sant Yàlla rek, di julli ci alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla wàcc ci moom ngërëm, moom ak saxaaba yi ak ulama yeeg taabiin yi nga xamante ne que jaa nañu lislaam tey ba mu yegg ci réew mi. Di ñaanal suñu wayjuru jigéen fa mu tëdd, Yàlla na ko suñu borom yërëm. Di ñaanal suñu baay bi fi des, Yàlla bàyyi ko fi ak suñu tànt. Di fedde rek suñu njëbbal ak suñu yaakaar ci Cheikhul Xayri Mawlaana Cheikh Ibrahim ibn Serigne Mbacke Madina. Di ñaan Yàlla sama borom defal ko ridan barakatan wa rahmatan fi barakat Cheikhul Khadim. Cheikh Madina mi nga xam ne tey moo toog jotaay borom Madina, Yàlla bàyyi ko fi, di jàppale ko ci yéen bi nga xam ne ku lu borom attanu ko. Di ziar ak ndokkel borom jotaay bu taaru bi, Cheikh Amadul Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Moustapha al Xalifatul Awal, Yàlla bàyyi ko ci kanamu njabootu Guy Mbind ak Daaru Xudus. Waaye duulu di ndokkel rek góor gi ne woon illahi kalimatillahi al ulya, Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, Yàlla bàyyi ko fi ak si ñam di wadi menda seen ànd bu rafet boobu nga xam ne liggéeyal Cheikhul Khadim rek ko tax a jóg, Yàlla dimbal leen ba ñu matal lépp ci daraja lislaam. Waaye di ziar doomu Cheikhul Xawmi Seydul Boubacar Sy, moom mi toog te jotay baam Cheikh Seydi Hadj Malick, Yàlla bàyyi ko fi moom ak rakkam. Di ziar ak ndokkal Cheikh Mouhamadoul Mahi, waaye di ziar ak ndokkeel Cheikh Amadul Mokhtar ibnu Seyna Madiane mi nga xam ne tey moo toog jotaay Seydina Limaamullahi alayhi salaam. Di ziar waa kër Cheikhul Umar Foutiyu, di ziar waa Ndiassane, di ziar Cheikh Bou Sidi Mouhamad mi nga xam ne tey moo toog jotaayu maam Cheikh Xel Bunaama. Waaye di ndokkeel jàngu bi, waa Thiénaba, waa Pire, bàyyiwuñu kenn Duudu, ñu ngi ziar, jërëjëf Duudu.
Ndeysaan, nuyoo bi am na solo. Comme ni ñu koy tàmm di defee rek, nee naa am na ñoo xamante ni ñoom nuyoo buur rek moo leen neex, moo tax nuyoo bi dañ siy jël sunu temps di la bàyyi ngay waxtaan ak askan wi, nuyoo ak ñoom. Mais buur, gis nañ li nga xamante ni moo lëmb réew mi ci diggante ki nga xamante ni moo di Modou Lo. Coow li bari na bi Balla Gaye jëlee empereur bi. Ñu ngi dégg ay kaddu kenn si ay ñoñom ñoo xamante ni si staffam la bokk presque, muy Khadim Gadiaga, génn na wax ne Modou Lo buñ ko fayee 30 millions day 300 millions, pardon, 300 millions day bëre. Waaye ñu gis Birame ñi ngi génnaat na def sortie ne 500 millions diggante Modou Lo ak Balla Gaye duñ ko bëree. Buur, ba nga déggee kaddu yooyu, yan kaddu nga ñu si mën a jox?
Waa, damay xam ne que rek Doudou, bu doon tani la dama naan wasaana, ndax laaj Birame ñu ngi ñu di ko nuyu de passage, di ñaanal suñu yaay Awa Gueye, Yàlla fëgg boppam yëkkati ko, di ku jege Modou Lo te yàgg ak moom. Ñu ni mbappatu ci mbappatu parcelles yi, xam nañu Alaaji Birame ñi nga ajaratu Awa Gueye bay na leen ay ñoom Xaadim Fall production de tuddee ay drapeau te ne église. Yàlla dimbali ñoo ñu nekk ay xale, waaye ñoo daan rapporté combat ba. Am na jeg suñu bàyyi yu mel ne ay Alaaji Pape Malick Gueye, ah géwélu parcelle boobu, monsieur Yacine Mbaye daan ko tëgg. Tey mën nañu wax ni que man dama ni bu Alaaji Birame ñi ngi waxee ci li ma foog ak li ma gëm mooy la muy wax, man ci loolu laay téye. Ci ni mu ko décrire mooy effectivement Khadim Gadiaga dafa am yéene ci Modou Lo, waaye Modou Lo dafa tracé plan de carrière. Tracé plan de carrière nag Liñ ci mën a déggee bari na. Mooy est-ce que dafa tracer plan de carrière pour xool ñi ko arrangé? Parce que nee na Modou Lo du bëree ak Gris Bordeaux, du bëree waat ak Lac de Guiers, du bëree waat ak Balla Gaye 2. Xaw ma, defe naa teg na ci kenn muy quatrième kii. Nëga ni daaw bi Modou déggee roi des arènes ci yoon, diggante Balla Gaye 2 sax ak Tapha Tine warul woon am. Tapha Tine moo waroon am opportunité bëre ak Modou Lo, bëre combat royal.
Dégg naa dëgg.
Léegi est-ce que Modou Lo dafa war a nekk roi des arènes boo xam ne moom mooy porter son choix sur ses adversaires?
di bëre ku ko
Lamb laay wax de, waxuma waxi supporter, intéressé wu ma. Mais est-ce que Modou Lo mooy segg wala mooy tànn li ko arrangé, ki ko arrangé pour mu bëre ak yow? Lamb daawul doxee noonu. Un roi des arènes day jël ñi mu war a jël, bëre ak ñoom, ñi ko làmb booleel. Tey du ñun ñoo ni Modou Lo Balla Gaye, ñun waxuñu ko. Mais la question que tout le monde devait se poser mooy pourquoi bi Balla Gaye de daanee Tapha Tine, subitement rek ñu ne moom Modou Lo war a daje. Du nee naa la li ma gën a déranger sama àdduna mooy supporter Modou Lo boo ne Balla Gaye ñu ne wëy sama ndey doy na. Cette attitude là me dérange. Modou Lo est un vrai athlète. Modou Lo, il est actuellement sur le sommet de son art. Est-ce que Balla Gaye 2 bi tey bu ñu bëriwoon mën naa daan Modou Lo bi? Donc dañ ko bañ parce que ñemewuñ ko. Mooy ñemewaatuñu Modou Lo jël Balla Gaye 2 parce que jàpp nañ ne bu ko jëlaatee da koy daan. Muy benn. Jàpp ñu ne que Modou Lo war na mën a bërewaat ak Balla Gaye 2 parce que jàpp nañ ne ñoom Aziz Ndiaye ak ñoom Baye Alé Ndiaye dañoo togg seen togg ba xorom ko bëgg a ñulug Modou Lo. Muy ñaar. Te pourtant c'était le combat bi ëpp opportunité financière, c'était le combat bi Sénégalais yi sax gënoon bëgg ba mu des ay supporters u Modou Lo. Donc laaj bi mooy ay supporters u Modou Lo dañu jàpp ni Aziz Ndiaye daf leen soxoree couronne bi, bëgg Balla Gaye 2 jël ko. Ab laaj la. Dañu daw Balla Gaye 2 parce que dañ ko ragal, wala dañu bëgg daw Balla Gaye 2 parce que dañu jàpp ni que dañ leen dugal ci benn coup mystique. Ñetti argument yi la ñu teg wala la ñu bëgg a teg pour Balla Gaye 2 du bëre ak Modou Lo.
Mais pour su ma la déggee, mais sénégalais yi ñoom si boppam ñoom ñoo ne dañoo sonn si diggante Balla Gaye Modou Lo.
Ay Modou Lo.
Balla Gaye Eumeu Sène, non mais ñenn am na ñenn ñuy seetaan.
ay supporteru Xam nga tey dul dama leen tey man bu ma yoroon tey xaalis man dafa am diggante yi dafa war a leer. Balla Gaye, Modou Lo, Eumeu Sène, Bombardier. Pourquoi pas Albourakh créer benn CRAF bu mel noonu? Bu boobaa est-ce que Modou Lo day bañ? Te pourtant CRAF bu jaadu lay doon parce que ku ci nekk ci ñoom daan nga sa morom ñaari yoon. Moo tax man la ku ci Balla Gaye tey bu ne man may empereur làmb ji, Eumeu Sène sañ na taxaw na ko doo empereur làmb ji parce que maa la daan ñaari yoon. Bombardier sañ na taxaw ne Balla Gaye de doo empereur kenn parce que man maa la daan ñaari yoon. Comme ni Modou Lo nekkee roi des arènes, Bombardier sañ na taxaw ne ko doo roi des arènes parce que dama la daan. Balla Gaye sañ na taxaw ne ko doo, maanaam pour cette cacophonie laa deñ. Léegi kon titre bi ku ko fi yor am nga tâche.
Ku nekk daan nga sa morom deux fois.
Voilà.
Waaw, léegi tey Khadim Gadiaga lay ñëwaat tuuti. Khadim Gadiaga, bu ñu xoolee si ginnaaw dama ko jël mu ne diggante Modou Lo ak Balla Gaye 500 millions dootuñu bëre.
Waaw.
Lan moo ko indiwaat ba mu jaral ko ba mu taxaw ne 300 millions contre Balla Gaye ñeme nañ ko?
Waaw, xam nga Khadim Gadiaga moom mooy président Rock Énergie. Modou Lo ci tutelam la nekk moom Khadim Gadiaga.
Te gëm na ni Modou li ko dese ci carrière am bareetul. Alaaji Biram ñi ngi laa confirmé barki dem mooy li ko dese ci làmb bariwul. Donc dafay gis xëj na Modou jël combat bu ñetti combat yu 100 millions, mu bëre ko benn combat bu 300 millions. Khadim Gadiaga dem na ba ni suñu defet ak Balla Gaye de sama fii la nekk, te moom mu gëm ni que Modou Lo guddi yi mu toll mën na daan keneen ku dul Balla Gaye 2. Donc pourquoi avoir peur? Maintenant ñoom ñoo moom seen cëggalu guy, ku ci nekk sañ nga taxaw ni du ma bëreeg diw. Balla Gaye 2 n'a jamais dit, dama koy wax encore une fois, que nañ ma jox Modou Lo. Aziz Ndiaye n'a jamais dit que Balla Gaye 2 Modou Lo laa bëgg a tëgg. Sénégalais yi ñoo ko plébiscité ba mu des supporteru Modou Lo yi comme supporteru Balla Gaye yi, boo nee Balla Gaye 2 Eumeu Sène.
Mais keroog cukku na ko biir 2S. Nee na ki ma daan ñaari yoon. Wax na ko de, cukku na Modou Lo de, buur.
Waaw, déedéet, parce que boobu, déedéet, parce que boobu nit ñi da ngay dégg supporteru Modou Lo yi naan nit ki noo koy daanee ñaareel ba pare di toppaat ci ginnaawam. Mu bëgg leen wan ni que mënuma daan Modou Lo ba pare di toppaat ci ginnaaw. C'est impossible. Donc loolu waxi supporter la. Maintenant Modou bu fekkee décidé na li mu décidé, dafay continuer yoonam rek. Nous lui disons bon vent. Balla Gaye de continuer yoonam, nous lui disons bon vent. Teewul combat yu neex yi dana am te du yàq dara. Modou am na bés digganteem ak Siteu. Barki dem man ak Serigne Ndiaye dañu bokk benn live. Serigne Ndiaye ne naka la ñu mën a coowee Balla Gaye 2 te Modou Lo nekk ci contrat. Ma ne ko loolu faute de communication la ci yéen. Mun leen téye un combat royal royal. Balla Gaye 2 daan bërki démb, coow mag Modou Lo gën a rëy coowu combat royal bi.
Si.
Loolu c'est une vraie faute de communication. Ba tey communication Balla Gaye 2 Modou Lo dafa tànc communication Siteu ak Modou Lo. Te alors que bi combat bële jeexee, combat Tapha Tine Balla Gaye 2, communication Siteu Modou Lo moo waroon na Élevé wu.
élevé wu.
Donc la moo tax mu stagné, la moo tax mu tag, lu tax mënul évoluer, lu tax mënagul dem? Est-ce que première face to face bi daf ci am lu mu joué? Siteu mooy l'acteur principal, dama koy wax Doudou chaque jour. Sur ce combat là, Siteu est l'acteur principal, mais il a fait un faute de communication ci départ bi, mooy il avait voulu tirer de tout bord, ah, tirer sur Balla Gaye, tirer sur Aziz Ndiaye, tirer sur ñuy wax ba ni mu waroon focuser sur son cible muy Modou Lo, daf ko raté. Donc gëm naa ni ci yeneen daje Siteu buy ñëw xëy na dina changer de mentalité, gën a engager le combat ci moom style la moom Siteu ni ñu ko xamee la Tarkinda, éveiller l'envie à l'adrénaline de ses supporters ak des amateurs ba gars yi mën a def focus ci combat boobu. Ñoom Buur ak ñoom Fadam ak ñoom Lamine Seck ak ñoom gars yooyu dinañ ñëw, bu ñu ñëwee apporter ñun tamit suñu touche, bu ko defee combat bi am niveau bi mu war a am.
Am na solo Zé. Xanaa ñu dugg ci li nga xamante ne mooy ñaareelu pàcc bi rek. Am na solo première partie bi. Tey ñu gis ki nga xamante ne moo di Albourakh Events. Dafa tina mëninam ndax joxe na lu neex Gris Bordeaux ak ki nga xamante ne moo di Zarko.
Bopp sa ndax.
Franc Ama Baldé. Loolu.
Caatu Yaraax Maama Lamine.
Caatu Yaraax Mama Lamine, mais bu Luis Ndiago Lac Rose. Mais combat yi gars yi gën a soxla, combat jànk yi kaasu na nga réglé ah. Waaw, Banaya na nga réglé. Voilà, mais am na solo. Ndeysaan mook àdduna ñoo ànd. Buur Albourakh taxawal ay combat yi nga xamante ne combat yu gars yi doon xaar la. Nee naa gars yi sonn nañ ci diggante Eumeu Sène Balla Gaye, Modou Lo Eumeu Sène, yooyu dañ ci sonn. Grand contre petit la ñu wax. Damay ñëw ci li nga xamante ne moo di Ama Baldé Franc, fa laay njëkkee.
Combat bu ñëpp doon xaar, Doudou. Di combat bu doy waar ci ñaari mbër yi.
Franc mi ñëpp bàyyi, Ama Baldé ne moom lay jël.
Ay waay, Ama Baldé ngay wax, Doudou.
Leng si pico paako bi la de.
Doudou, kooku lengs la.
Borom ñaari carte d'identité yi la de.
Walaay ndeysaan, pël bi.
Diggante Gambie ak Sénégal la.
Walaay ndeysaan, borom ndel bi, Doudou.
Doomu Fallaay bi.
Walaay ndeysaan, bàyyi ma ni woon.
Waaye cey ki muy dajal.
Ama Baldé daa judd, Doudou, fekk ngemb li ci kër gi. Mu weeree.
Baayam daana wax naan Pathé Baldé mbër la, Souleymane mbër la, waaye suma kale bi. Wallaay ndeysaan, mu rampe li ñëpp mënul mu def ko. D'un très très grand champion, bokk sur les lutteurs les plus aimés du Sénégal. Am mbooloo moo xam ne mën nañu wax ni mbër génneegul Pikine am mbooloo mu mel noonu. Doudou, Ama Baldé est un phénomène. Doudou, Ama Baldé est un phénomène, wax naa ko waxati ko de. Doudou, Ama Baldé li mu doon moom rek ko doon. Te bor wala wax ji dox ci diggante Eumeu Sène ak Ama Baldé, wax ji dox ci diggante Franc ak Eumeu Sène, Ama Baldé bëgg na koo jënd. Ndax Franc dañu woon jàkk Eumeu Sène ne ko dama lay daan ci 20 secondes. Wax ji doyu ko, mu ne ko Eumeu nekkoo benn champion d'Afrique, dañ la koy ji. Eumeu Sène wax jooju xoret loo ko mu fippu ne dootuma bëreeg Franc ndax dafa xamadi. Franc génn joxor bi ko ne ko la ma waxoon maa ko waxat, maa tey doo champion d'Afrique, bu ñu bëree ma daan la. Ama Baldé bëre Gris Bordeaux ba noppi toog jàkkaarloog El Hadj Bécaye Mbaye, gërëmul sax ne Franc mi bëgg a yeb sama mag Eumeu Sène, nañ ma ko jox ma daan ko. Mu nekk un défi majeur. Ama Baldé dafa am fu mu jaaroon ak Modou Lo. Modou jàpp duma daan, te ku mënta daj ci Modou Lo boo jàppee ci Franc jëlal njëkk la. Waaye Doudou, qui est Franc?
Njaago boobu ñemewu ma ko buur.
Dama leen ni woon du njaaga Baseera, njaago këlëkis la.
Moom it ci këlëkis yi la bokk.
Doudou, démb nee naa la Franc mbaam bu mag la. Mbaam bu mag kenn du ko rey ci communion wala conformation. Mbaam bu mag ci ñaari bés yi lay dee.
Yan bés la?
Dëjub njaago ak ban bés? Pak.
Ak pak.
Te Franc alaaj sàppal dañoo boole live mu yor supp mbaam, yor ci boolu ñeex, di tànk ci ñeexu mbaam bi di naan. Ma ne ko Franc lii la, mu ne ma koogu ñeexu mbaam yi ku ne dina ci naan. Ama Baldé ne ko ceddo laa xamee ma lu araam ak lu dagan. Doudou, Franc nekk au sommet de son art. Barki Dembo Ndiaye mu tër Serigne de Bombardier yi, le double roi des arènes, tàllal ay loxoom ne VIP ku bëgg na nga ñëw, ku ñu Ama ngi nga joxe, maanaam ku ñu Franc ngi nga joxe prétexte. Doudou, Franc Cesco est un olympien. Dafa bëreeg ay maasam ba ñu jeex. Tey ndaan boo fiy tudd rek Franc am na ci yow bés. Am na koog Rëg-Rëg, am na koog Doudou Sané, am na koog Serigne Ndiaye, am na koog Zambala, am na koog ordinateur, am na koog Mamadi Ndiaye, am na koog Ablaye Ndiaye, am na koog Cheikh Tidiane Niane. Kuñ fiy tudd ci ndaanaan rek yow ak Franc am ngeen bés. Donc Franc li mu bëgg ñëpp xam nañ ko, mooy bu Modou méttee mu doggali bërëb la, doggalikat la. Te gëm na ne Ama Baldé mënu ko téye ca sañ-sañ ba, gëm na ne Ama Baldé mënu ko téye ca fit wa, gëm na ne Ama Baldé mënu ko téye ca force ba, gëm na ne Ama Baldé mënu ko téye ci jom ji. Moom Franc ak gëm boppam moom moo ne woon jàkk ne ma buur làmb bëgguma ci loxo bu gudd.
Bu ma kenn wutal yoon.
Bu leen neexee bu ma kenn jàppale, bu ma kenn wutal yoon, bu kenn wax ci man, dinaa liggéey ba yegg fi mu war a yegg. Tey def na ko, il l'a prouvé. Albourakh Events lan la ñu bëgg, Doudou?
Kër bukki la.
Mais ni ñu tàmbalee Doudou moo garaaw.
Kër bukki lañ nekk de, ñàkk ñu coow.
Kon janvier ñu ngi xaar combat bu extraordinaire. Franc mu waree fii Parcelles, Ama Baldé mu waree fii Pikine. Mën nañu wax ne que acte deux la diggante Modou Xarañ Lo yaa Oustaz ak Ama Baldé. Waaye Doudou, ma ne Albourakh bàyyi, est-ce que da ngay arrêté? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko bàyyi loo nar? Mu ne ma bopp si ndax ba Gris Bordeaux, Zarko Alada.
Dinaa si ñëw.
Zarko bu Grand Yoff.
Tey dafa ñëw lëmbewaat na defi ci làmb.
Damaa jommi.
Waaye ak ni mu ko defee buur, Zarko jël na otoom dem 4 heures du matin bëreeg Fils de Balla ci kaf.
Waaw, loolu.
Tey ñu gisaat ko moom ak Balla Gaye ñu taxaw di roofoo di kaf di ree. Tey sarmu làmb Balla Gaye ak Zarko wane nañu ni làmb tëkkonte da cee baax, waaye signature de contrat neexal la.
Day jaay làmb.
Doudou, Zarko dafa am une très bonne stratégie ànd ci ak yow.
Waaw, non, ah, yow tamit maa xew.
Waaw. Doudou.
Zarko fi mu ne nii tey.
Doudou, yaa ngi bëgg a nekk nag bu mag nag.
Noonu nag.
Bu njëkk sëll bu ndaw nga woon mbote nag, mais léegi yaa ngi bëgg a nekk nag bu mag.
Léegi Nekkatuma mbot.
Tey Zarko, il a boosté sa communication. Xam na ni combat am ak Bébé Diène annulé na. Su amul nu mu communiquer, amul nu mu doxalee, du atteindre son objectif. Am na fu mu jaar ak fils de Balla barki Dembo Ndiaye na ko Balla Gaye laa soxla. Zarko dafay presser le faux pour avoir le vrai. Xam na ni bu sëkkatalee ku mel ni Balla Gaye de dina xaw a am lu mel ni moom. Te tey am na Gris Bordeaux en plein direct sur Lutte TV. Ma ne ko Zarko, loolu nar a Gris Bordeaux? Mu ne ma bu ma ci Baye Ndiaye fayul woon dërëm dama koy jël, ndax leer na ma damay daan Gris Bordeaux. Ma ne ko Gris giite ngaas bi, Gris Bordeaux nga mbër muy giite ngaas te wuyu la.
Coow.
Zarko ba mu jàpp ni moo gën a wuyu Gris Bordeaux. Gris délinquant la, wagala, wax naa ko waxati ko. C'est un voyou hors pair. Gris Bordeaux ne recule jamais devant un homme, il ne l'a jamais fait. Teg tànk ci ginnaaw, déedéet. Arbitre day sifflé, mu ne la jàkk bëtam yu xonq yooyu di ko giite ngaas ak yow ba lu mu am jël. Gris Bordeaux nag bu mag la, du yàq mbopp, waaye mu ngi daje xale boo xam ni lu ko bëtam may fitam du ko xañ, muy Zarko Alanda. Te Zarko gisul dara, Duudu ileeru gumba la, gisul dara dara dara. Li mu gis yëpp mooy daan Gris Bordeaux, mën a dal ci Eumeu Sène, mën a dal ci Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 nag tey nee na ko du man ak yow, ndax sama poulain dala daan, sama rakk daan la, donc du man ak yow. Mu ne ko yàgg yàgg dinañu bëre man ak yow. Dem na ba ne Baye Ndiaye avance yëpp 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 delloo leen ko, nga jox ma avance Sa Thiès. Xelam a ngi ci Sa Thiès. Loolu beneen épisode la, waaye c'est la guerre des royaumes. Ah oui, le royaume de Grand Yoff, le royaume de Guédiawaye, le royaume de Fass, le royaume de Pikine. Zarko dafa bëgg a conquérir, sañ na ko. Grand Yoff la dëkk.
Nee na Balla Gaye le lion de Guédiawaye nga, waaye man Sèvres la, man maa xew fa ni.
Déedéet, dama ni Balla Gaye Simba, mu ne ma man maay Oscar. Ma ne ko Zarko fii, ma ne ko Zarko fii la dëkk. Doudou, kër Baye Jaagali Baxa yoxu ngi. Doudou, kër Baye Assane Diagne ngi tout près, kër Baye Mbaye Ñëng ngi, kër Baye Mbaye Sall ngi nii, kër Alaaji Papa Seck ngi nii, kër Mère Khady Sall ngi nii, kër ñoom Zarko. Grand Yoff la dëkk.
Wallaay dëgg.
Grand Yoff amul ragal, Doudou. Ñun ba ñuy fubal nawetaan sax, benn supporter musa dàq suñu supporter nu daw.
Wallaay dëgg la.
Grand Yoff paa yi ay guerrier lañu, ay rakkat lañu. Maire yi Grand Yoff, benn maire mosu leen a yeb. Jeune fille yu Grand Yoff, ku ñu xëccool sa far da ngay ñàkk. Demi pas Grand Yoff yi ay kooba lañu, lu ñu ay ragal. Pas Grand Yoff yi ay nante lañu. Do Gris Bordeaux ndax xam ni am na bés, am na bés bu rëy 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 rëy, bés boo xam ne bés bu ñu gungee Zarko, bés bu ñu gungee Zarko dina xam ne lépp dëgg la.
Mi ngi noonu, dañuy jàll ci li nga xamante ne mooy beneen combat bi rek ci diggante Liss Ndiago ak maam ak kii Lac Rose. Buur, Liss Ndiago tey tamit moom it gis nga ko tëkku na sax Zarko. Moom it dafa mel gis nga làmb rakkaaju na, buur.
Liss nee na du booy kenn.
Neen du walaay.
Wax na ko.
Mais wax jooju muy wax, buur, est-ce que amul tamit, buur, wax jooju dañ ko war a xoolaat ci Liss.
Laaj ko Zos, est-ce que booyam la? Keroog ba muy dajeeg Zos, dane ko man du ma booyu kenn. Liss du booyu kenn.
Mais Liss, wax jooju, buur, dafa mel ni grand yi ñoo ko moom.
Ma ne du booyu kenn, Liss dafa teg cin.
Waaw, magu Laurent bi.
Liss dañ ko yónni yàkkamti ko. Liss dafa boot toute une famille.
Wallaay dëgg la.
Macha Allah. Te millions yii di xalambaanu ni ci làmb ji daf ci war a am. Bàyyi sax sama xarit, nuyu naa la. Millions yi ci làmb ji, Liss daf ci war a am, Duudu. Attention, ñu ci bari jël nañu Lac Rose def ko favori, mais attention à Liss. Lac Rose mën na ko ëpp, Lac Rose mën na ko gën a xor, mais moytul ma mbër muy bëre ci jom. Te Liss dafay bëre ci jom, dafay bëre ci ngar mi. Doudou, Liss il vise très loin. Liss fi gars yi ne fa la teg bëtam.
Mais nag il a un sacré client. Jaraafu Ndakaaru bi lay daje. Lac Rose.
Lac Rose.
Ku freiné xale bu os bu mel ni Jackson.
Wallaay.
Freiné ku mel ni Fils de Balla. Lac Rose du yàq bés de. Dafa nekk ci conquête. Waaw. Ah, dama ndànk di nga wax waaye doo dem ndànk. Waaye donc lan la njaago yi war a wax fii? Njaago yi li ñuy wax. Mais Jean, xaaral tuuti waaye Jean bañ pare, ñoo ngi ci Liss Ndiago. Waaw Jean, xaaral Jean, après ma jël la. Grand fa ngi. Waaw. Déedéet, garaaw.
Wala nga dagg ko.
Léegi yow Jean, diggante Liss Ndiago, Liss Ndiago.
Waaw.
Ak Lac Rose.
Waaw, ñun ay doomu Grand Yoff lañu. On nom de Jésus ak Mariam sell bi. Sama xol moo sedd. Laurent Ndiago sax laa ñu ko waxee. Ah, di wax ak magam Liss Ndiago. Liss Ndiago dafa bokk si ñun. Parce que ñun Grand Yoff, xoola ñun Grand Yoff lañ bokk. Te dañuy bëgg Liss Ndiago. Te Liss Ndiago, xoola Zos bi ngay wax noonu. Xoola da ko ray rek. Waaw, da kaa ray. Mais Liss Ndiago bi ngay wax noonu. Ay affaire ay Lac Rose. Xoola Lac Rose jeexal na. Lac Rose dafa jeexal ci làmb. Xoola ñun Lac Rose. Xoola ñun, xam nga kan la koy xoolee? Saloum Saloum. Ah non, xoolaat boobu moom. Waaw, ba sëñ Fallou Grand Dakar, xoola ñun foofere nañ fépp. Parce que Zarko du morom ñooñu ñëpp.
Waaw, léegi Zarko.
Xoola Zarko, xoola moo bàyyi boppam. Mais Zarko tey ñun bu ñu joxoon cër, xoola du jël ñooñu ñëpp.
Waaw, yaa ngi merci beaucoup.
Yo Ngeen gam.
Waaw, ñoo ngi ñëwaat, xam naa li ma wax Jean. Jean foofu baax na. Mais Jean foofu baax na waaye Jean. Mais Jean wax nga ci la Rose kii.
Xoola Zarko.
Waaw.
Xoola bu ko moom.
Waaw, Zarko.
Xoola du jël. Xoola kii, xoola mbëru caro yi. Xoola du leen laal. Ba sëñ Fallou.
Mais Zarko Gris Bordeaux la war a bëre.
Voilà, yaa ngi soog a ñëw nag. Sëñ Fallou. Voilà, bii jël nañ ko en direct. Waaw, ñun xoolal yooyu yàgg nañu mat. Mais yooyu gëj nañu mat.
Waaw, ndax la.
Ba non yooyu.
Mais Jean.
Xoola non, dama nag moo la. Xoola Sa Thiès moo taxoon yooyu duñu mat. Mais yooyu gëj nañu mat.
Jërëjëf Jean.
Ba sëñ Fallou.
Waaw, jërëjëf.
Te Zarko instant bii nii daa am foo xam ne nii daf ko war a téye indi ko Grand Yoff. Parce que yooyu gën nañ fii nii.
Ok.
Waaw, ñun njaago yi ñooy wax.
Waaw, jeex na, waaw.
Waaw, ñàkk
Ayca, jërëjëf Jean.
Fallou Azim Jean wa ngoog Doudou Grand Yoff. Jean Ndiago bu mag bi. Di bete bete Ndiago nag ah.
Le plus vilain, le plus mince.
Voilà, le plus malin et le plus mince. Jean, jërëjëf Jean, kontaan.
Le plus mince.
Jërëjëf Jean, jërëjëf Jean, dégg nañ sa contribution. Doudou, gis nga kon li Jean wax moo lay wan ni waa Grand Yoff, moo lay wan ni waa Grand Yoff, moo lay wan ni waa Grand Yoff dañu pare. Dégg nga Jean, waaye Jean déglu waaye tamit Jean nag. Waaw, Jean li mu wax laay commentaire. Moo lay wan ni waa Grand Yoff dañu pare. Te fekk ñu ngi ci ginnaaw Zarko, gëmuñu ne que Zarko am na lu muy tiit nag. Grand Yoff am na lu ne. Ah oui. Donc dégg nañu contribution Jean, kon Jean sadaqallaahu lazim.
Mais nee na yooyu.
Yooyu gën nañu matt, non defet lay waxee tamit nag.
Mais Mais déedéet, bu ñëwee rek na ma yokkat.
Jean fi muy waxee déggu ko Doudou. Xaw ma, waaw, moo lay wan ni que lim la bëgg a expliquer mooy que Zarko dafa.
Acca, jërëjëf buur, defe naa ni waxtaan wi neex na tey. Gis nga sax fi ñu ko defee ci café gi, moo tax mu am ampleur, ndax Sénégalais yi dañuy bëgg waxtaan day ànd ak ree ak kaf. Dégg nañ Jean Ñankere li mu fi wax léegi. Nee na yooyu.
Gisoo mooy wax ak gars yi.
Ndeysaan.
Bu ñu may dama naa la man doomu Grand Yoff laa.
Wallaay dëgg.
Xam nga keroog yaa ngi koy laaj naa ma 2 heures lu xew.
Wallaay dëgg.
Man la dara, man kenn du ma yeb Doudou. Am na loo xam dama koy bañ, sama fii la.
Wallaay doomu Grand Yoff.
Fii laa juddoo ci dëkk bi, ba juddoo ba day génn ma fi, maa ngi fi. Tollooguma fu ma góor di manigancé wala fu ma góor di naaw.
Balaa maa ñëw ci Mama Lamine kon ak Zé ak ki nga xamante ne mooy Liss, mooy sawaay buur keroog 2S Caatu Yaraax. Buur keroog 2S dafa posé benn question ci diggante Tapha Tine ak Balla Gaye, am benn supporteru Tapha Tine bu jóg wax ay kaddu. Buur, am na ñoo xamante ne bëgg nañ xam.
Lan moo xew?
Lan moo xew, lan moo tax waa ji waxee noonu.
Voilà, xam nga des fois nitu làmb li mu bëgg dégg rek lay dégg, te du ñëpp a mën a wax li nit ki bëgg a dégg. Doudou, bi Tapha Tine daano ci la lendemain, ñaata vidéo nga gis ci TikTok bi ñoo Tapha Tine dañoo jàpp loxo yeeg ñoom Aziz Ndiaye dañ ko saraxeek Tapha Tine, Balla Gaye néew la doon bëral, gis nga yu mel noonu.
Waaw, bari na.
Mais donc man su ma amee opportunité Tapha Tine toog moom en personne, dinaa ko laaj: est-ce que dañu la jàppoon mystiquement wala est-ce que dañu la saraxe? Waa ji toog fële na ma yow amoo loo wax, yaa gën a bon ñëpp.
Yaay jaxase.
Moo tax ma ne ko seen rangoñ, yéen seen rangoñ kon dafa feragul ba tey. Li nga wax nii suñu génnee na nga ko waxaat. Bi ñu génnee du ñu ànd génn, waxaat na ko.
Déedéet.
Ndax ma ne ko man Grand Yoff laa dëkk, kenn mënu ma xëpp. Lu ma bëgg laaj ci plateau dama koy laaj. L'essentiel dinaa ko teg ci yar ba bu ma nawloowul sax ki may waxal, ma nawloo ñi may saan.
Ok, parce que da nga touché, da nga posé question Tapha Tine, Tapha Tine nanguwul tontu, mais Balla Gaye adversaire am tontu na.
Balla Gaye Leeral na ko ne bàyyi leen di salteel victoire jàmbur. Diw néew la doon bëre, loolu mooy ban wax.
Boobu dafa am ancien mbër bu ko wax.
Waaw, Xaadim Gadiaga moo déedéet, Xaadim Gadiaga dafa ni Tapha Tine dañ ko dugal ci guet-apens. Balla Gaye comme tontu na ko, aw ma ci benn problème. Li moo nekkoon problème, xam nga gars yi ñoom dañuy bëgg ko ñuy jéem a xoxtal ci plateau te man du ma.
Doo ragal.
Déedéet.
Ñu dem ci Caatu Yaraax ak ki nga xamante ni moo di Mama Lamine Alburax Events tamit, combat yooyu mu dajale buur. Caatu Yaraax, gis nga digganteem ak Doudou Sané. Combat yi daj na ci lu ne, dégg na ci kaddu yu ne. Tey waa Alburax récupéré ko, mayaat ko sens.
Waa di wane rek ni waa Alburax chaque jour dañuy jéem a agrandir seen empire, te aussi c'est de bonne guerre. Mooy gis nañ ni que ñu ngi may mbër yi ay opportunité ba tax mbër yëpp genn wàll gépp commencé daw dem Alburax. Para bàyyi li muy wax ak yow, da koy wax ak yow, da ngay ñëw léegi ngeen wax fi nga balaa nga fay jóg sa avance dem sa yoon. Boo amul kër, aji wutal la kër. Boo amul oto, aji wutal oto. Maam dañ lay teg ci ay conditions yoo xamante ne que mbër bëri na ba dee. Parce que Doudou, ñaata ancien gloire tey ñoo mujjee ci nañ ko ñaanal ndimbal?
Wallaay bari na.
Donc Aziz dafa taxaw ci tànku jële fi loolu. Da ngay am avance su 40 millions ci moom, mu ne la demal nga seeti kër gu mën a jar 25 millions. Nga dem ñëw, mu yëkkati 25 millions jox la. Doudou, am nga avance, am nga kër. Soo ñëwaatee mën la am nga oto. Nga déedéet, mën la demal xool oto bu 5 millions.
Comme Ada Fass ni ñu ko def exemple.
Donc loolu mooy opportunité bi. Te aussi opportunité bu baax la ci mbër yi. Dina tax xale yi aussi gën a am courage. Wu Caatu Yaraax, Mama Lamine, Caatu Yaraax bu mu naagu ci Mama Lamine. Mbër ñaare bu gàddaayee, bu ñëwaat rek, bu ñëwaatee rek, il peut faire des ravages. Mama Lamine, ñi ko xam ñëpp, man fekk naa booy bërëg bébé julde, fekk naa ko am yu bari. Mama Lamine n'a jamais été un peureux du tapette, te dafa bokk ci xale yi dàq bëri ci làmb ji. Xoolal Mama Lamine fi mu jugee ak keroog li mu tegal soq gite ngaas boobu, moo lay wan ni bu Mama Lamine nekkee dans les meilleurs de sa forme, dina naqari lijjanti. Donc Albourakh a encore tapé fort. Caatu Yaraax dafa bëgg a ñëw dëggal boppam ci ay moromam. Dafa jóge ci calaf bi def ravage yu kenn foogul. Day mbër mu yeewu, mbër mu stratège, mbër mu yeewu la ci bëre Caatu Yaraax. Donc bés la, waa Yaraax namoon nañu bés bu rëy, waa Jàmmagën namoon nañu bés bu rëy. Donc xaar rek Albourakh jàppaleen bés bu rafet, ñu dem signature de contrat ñoom nangam nangam ak, waaye daal bés la ci biir bés yi, Doudou.
Ok, bés la si biir bés yi. Buur, ñu bàyyi la nga tàggoo rek, waxtu wi xoj nañu te waxtaan wi amoon na solo. Ñu bàyyi la nga tàggoo ñu doon bàyyi xel rek.
Waa Doudou, di gërëm ñëpp, ah, di gërëm suñu gars yi. Damay wax ni man Grand Yoff mooy suma almadi. Su ma nekkee biir Grand Yoff, maanaam je me sens chez moi. Tey maa ngi gis ay Baye Cheikh, xam ne ñoom màggandoo, ñoom Jean, ah, ay sa ñoom grand Pape Sidi. Donc da ngay sentir ni que yaa ngi ci sa biir yow. Donc loolu lu ama am solo la. Di jox gars yi dig daje rek ci beneen numéro Ngoonal Lamb Ludo kii Doudou.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen ñu doon bàyyi xel si Bprod, amoon mbégte ak contentement comme ni ñu koy defee saa su ne. Bas bambara bi nee naa la yaag njaago yi yéenay daje ñeme woo Bpol, waaye cey Franc ak Ama Baldé Gars yi di leen jox di daje ba beneen.
Saraba Bio présente la gamme cannelle. La gamme cannelle am na diw bopp. Ah, diw bopp cannelle pour sa karaw gën a gudd, dundal ko, fexe nag lépp loo xam ne da di siti mu dindi ko, dindi lépp luy karaas sa bopp ci boppam, karaw be cuir chevelu bi mën a dund. Am nañu huile cannelle ngir nooyal sa karaw, sa karaw di nooy, dindi karaas yi. Huile cannelle mooy huile bi nga xam ne mooy saxal sikkim, ndaxte kat ñépp dañoo jël sëqal sikkim fi mu toll nii. Am nañu shampoing cannelle à base d'aloe vera ak ginger, day setal bopp, di ko dundal, di dundal karaw gi, karaw gi gën a rafet. Waaw, di dindi ay teeñ dañuy ak yu ni mel. Am nañu it pommade cannelle. Ah, jigéen ñi déglu leen de, ndànk laa koy wax ci suuf, duma ko wax ci kaw de. Day yokk hanche, di yokk ginnaaw, di yokk tamit dënn. Bu leen ko wax kenn. Am nañu tamit loolu nga xam ne moom mooy tax say lèvre di rose, di nooyal tuñ, crème lèvre cannelle. Chi ti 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 Saraba Bio 77
161 12 12, 77 161 12 12. Ak Saraba Bio moo leen andil produit cannelle bi mujj a ñëw, gën a féete xale, ëpp doole ci marché bi.
Nekk benn tali ginnaaw école Madiaye Sall.
Kenn du la tuutal